Mooy yow Sénégal, kullu xalif général des dof, maanaam kulli xalif général des dof moo génn bërki démboo njaay, toog ci écran bi ne fa di wax waxi dof, waxi ku jëlul ay garabam, waxi ku gëj a dem rendez-vous jëli ay garabam, waxi ki gëj a dem ñu prescrire ko ay médicament dof. Ndax boo ko nee jàkk rek ak moolu kanamam ak paxu bakkanam ni bàmmeelu mbër, boppam bu taajoo gàttaay muy mel ni kuskondrong, yaramam bu cëkk, dara jekkul ci moom, mu war a toog naan day Sonko Sonkolu, te mu leer ko ni président Sonko du nawleem ci A, du nawleem ci B, du ñawleem ci A B C D, da koo mën ci lépp. Waaye Sénégal, waaye Yàlla may nañu nag, Yàlla may nañu lu mu dul mayeti kenn ilaa yawmi diin dans l'histoire du Sénégal, dans l'histoire du monde entier sax laay wax. Yàlla moo ñu may ay président yu soft, premier ministre yu soft ci digg réew mi. Mbaa xam ngeen ni depuis 1960 ba 1980 ba 2000 ba 2000 ba 2012 ba fi ñu joonu Yàlla nii ñu toll nekk ci 2024, c'est la première fois de l'histoire du Sénégal, l'histoire du monde, un président qui dit à son premier ministre: "Eh, fauteuil bii ne ko jàkk te bu ko piis, bu ko lamsal, ndax yàgg-yàgg jaan su suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg di nga ci toog, ndax lu ma am lu nekk te toogoo ci fauteuil bi bëgguma." Waa yéen waa APR yi, ñuus leen a sawi te tëddi, te xam ne ñaan ñi dañoo kolante, cimenté, pointé, nit mënu leen a tàkkale. Xam nga lu leen bëgg a yëgal? Ngeen ñuus a sawi te tëddi, te xam ne ñu mënu leen a décoller. Ñu ñaan ñi mënu leen ko ci mim réew.